La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Ànd ak ndogu yi, ñu ngi fii nag si waañ bi nga xam ne mooy waa kër Sëñ Amdi Yaasin Fall, taxaw ak kenn suñu yaay muy Yaa Nday Wàdd. Yaa Nday, ñu ngi lay nuyu. Yaa Nday Wàdd borom Bambey.
Maa ngi leen di fay. Maa ngi leen di siyaar lu bare bare bare. Di kontaan nag, di leen ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér. Di ñaanal Sëñ Amdi Xadi Fall, yàlla na fi yàgg te wér. Ak i rakkam ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Lii moom Cheikh Ibra rek ko man.
Macha Allah.
Liñ ne lii du neenu neen, Yàlla la. Barke Serigne Touba, lii Yàlla la. Kon nag Fall, yàlla na yàgg te sax. Maa ngi ci waañu Sëñ Fallou Fall wii di ànd ak moom nag ci Sëñ Amdi Yaasin ba nëgëni, nekk ci waañam wi. Du ma ci daw, du ma ci daay, du ma ci dellu ginnaaw. Xanaa bu ñu ma indee bàq ya rek, bu neexee Yàlla. Bala ma koo bàyyi rek damaa ñibbisi Touba. Mu di ma may sant nag, di gërëm yaa bu sa xule waajuram ak soxna Soodali ak i goroom ak ñëpp rek. Ndax lii Sëñ Fallou ak yaatalam ak baaxam ak tabeem moo tax ma am cin. Ndax mënoon na maa yem ci cinam yi may togg rek, waaye dañ maa woo tuddal ma sama tur, di ma rappel cin Ndey Wàdd Bambey. Kon nag Fall, yàlla na yàgg te sax, yàlla na ko Seex Ibra nangu te nu bokk ko. Kontaan naa ak xale yëpp nag, waa waañ wi, di ñaan jàmm, di leen ñaanal jàmm yéen waa rajo bi ci barke Serigne Touba. Yàlla na Yàlla guddal seenu fan. Sëñ Amdi Xadi Fall, yàlla na fi yàgg te wér.
Jërëjëf yaay booy, kàddu yi rafet na. Ñu ngi fii si cin li nga xam ne nag mooy cinu soxna Bousso Thiam, jàmbaari Sëñ Amdi Xadi Fall jooju, ki nga xam ne daa bëgg lu baax. Te Kawsara moom noonu lay doxee. Jigéen ñi dañoo am bëgg, am pësteef, yaakaar sëriñ bi. Wane na kër gii nii jëf moo fi may dara, ni ko sëñ Seex Xadi di waxee, xaw a dee mooy fi dara, dee witt moo fi may dara. Ma taxaw ak kenn sa njaboot gi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñii ziar bu wér.
Soxna Koddu, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñii delloo ziar bu wér.
Ndeysaan, mu mel ne cin li pare na, liggéey bi yanj na, macha Allah, xem rafet na, mucc na ayib, sell na. Loolu ban mbégte nga si am ak tey nu ngeen dundee bis bi nga xam ne mooy àjjuma ji mujj dox suñu diggante koor gi, ñun waa Kawsara Fall, nga xam ne mooy ndogu yu ñu mujjee yóbbul suñ Muntaxa Mbàkke? Loolu ban mbégte nga si am?
Waaw, xanaa doole sant Serigne Amdi Khady Fall rek. Lépp moom la, moo ñu tàggat ba ñu mel nii ñu mel. Loolu rek laa ci am lu may wax, sant Serigne Amdi Khady Fall rek. Sant ko rek, amul lu ñuy def lu dul sant Serigne Amdi Khady Fall rek.
Ndeysaan, mu mel ne ku yokkul da ngaa wàññi. Gis nañ ni bis yu fi jaar yëpp lim bi day kawe loolu, kawe njort. Sëriñ bi yóbbu jëf ji foo xam ne ku koy gis nekk mburit di nga si bëgg, sa xol dana si sedd ba ñu dul murit sax dañuy bëgg Sëñ Amdi Khady Fall. Tey ñu gis ni mooy dernier àjjuma yi, ñu gis ni heure bii daal nañ pare. Gis nañ ni ba tey nii ñu ngi seppi ginaar, ñii ñu ngi topp di fiiri seen i ginaar, ñii ñu ngi mariner. Loolu dayoo liggéey bi moo ko waral ak yokk bi ko sëñ bi, lim bi mu yokk lim bi, daa mel ne loolu moo waral loolu, soxna Codé.
Waaw, loolu moo ko waral kay. Waaye ñi ngi sant, doolee sant sëriñ bi bu baax. Ñëpp jàpp nañ ci liggéey bi, liggéey ko ba mu toll fii. Ñoo ngi sant Sëriñ Amdi Khady Fall daal bu baax. Loolu rek laa mën a wax. Kontaan naa ba xam ne aw ma leen lu may wax lu dul sant Sëriñ Amdi Khady
Macha Allah, soxna Codé, kàddu yi rafet na. Ñu ngi lay ñaanal jàmm ak tawfeex, di ko ñaanal suñu yaay ji bu ñëwee nga siyaareel ñu ko bu baax. Di leen naan nag gars yi ngeen ànd ak Kawsara Info, yéen a ngi am live bi en direct ah.
Tubaarkàlla, ma ni léegi mag laa, bàyyi naa ko gone yi, xale yaa nga fee ca garab ga. Waaye nag laaw la cat Moustapha Fall sunu mas mi, noo ngi ñaan fan mu gudd ci moom ak wér gu yaram. Barke Sëriñ Bamba, lu mu fi yàgg muy gën a neex. Lépp lu mu sémb ci liggéeyu maam bi, yàlla na ko yeggale, yàlla nañ ko ànd ak moom. Barke Cheikh Chérif baayam. Laaw la cat Fall, laaw la cat, yàlla na nu Yàlla musal ci cat ak mburuxaan. Barke Sëriñ Bamba, yàlla na nu Yàlla dolli jàmm. Jërë ngeen jëf yéen xale yu ndaw yeet nag, tubaarkàlla, macha Allah. Wàcce ngeen seeni yaay, defar ngeen ba mu baax. Mag ñaa ngi ci taatu garab gi dagg soble, waaye yéen yéen a ngi ci waar yi di bay. Noo ngi leen di ñaanal fan gudd ak wér. Barke Sëriñ Bamba, looloo am de, boole seenu ñax ak seen doole, tubaarkàlla, suturaal nu, sagal nu. Yal na leen Yàlla sagal. Barke sëñ.
Ànd ak yéen ci ndogu yi Kawsara Fall yi, ñu ngi fii nag si cinu ki nga xam ne mooy cinu Baye Adama Diop. Kawsara ànd feek njabootam gi. Gis ngeen liggéey bu sell bii ñu ko liggéey, mel na nii rek la ko sëriñ bi bëggee. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ginnaaw biñ la ziyaaree. Soxna Diop. Soxna Gueye, ñu ngi lay nuyu.
Fay nañ leen. Di siyaare yéen ñëpp nekk. Di am si yéen cofeel. Ah, su ne suñ cinu maam la. Ubal lii suñ cinul maam la. Suñ cinul maam la.
Ñoo ko togg. Ah, wax dëgg Yàlla ko am ci kontaan te lool. Ndax sama maam daal ñun ñu nekk Sëñ Asan ñun. Ah, dunoo judd fekk ko fi. Mun noo ko lépp daal, waaye jëruñ ñu wax na ku nu xool daal. Bu nee Sërif Adama Diop nga, fu kawe la ñu teg. Kon nag loolu jar na ndam. Kon ñun daal dañuy rafetlu daal lépp daal, di ñaan Yàlla na suñu borom yeggalee lépp.
Mu mel ne su ma la déggee lii lañ naan olof dane kéwél du tëb doom ja bëtt. Mu mel ne seeni waajur yoon bu ñu juddu rek, bi nga xam ne ñoom si lañ juddu màgg si, si lañ leen tàggat, muy yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey mu mel ne mooy dernier ndogu yu mujj yu fii nii si Kawsara, ñu war koo jël liggéey ko yóbbul ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul muy Cheikh Mountakha Mbacké Al Bassirou. Ñu gis Sëñ Amdi Khady Fall jëf ju rëy ji mu fi jëf. Ñun taalibe yi tey ban kàddu soññe nga si am, wala loo xamante ni tey bëggoon nga kaa wax pour ñi nga xam ne ñi ngi dégg ndog yi wala xamuñ ko wala ñu umpale ko, wala ñi nga xam ne ñoo si nekk, ak yan pësteef lañ ci war a mën a yokkaat bu baax?
Xanaa takk jóg rek. Sëñ bi daal amul tànk ginnaaw moom. Tànk kanam dala am. Waaw, ku dox daal mu ànd ak yow. Sëñ bi daal ku yooyu ko yoo xam. Ah, ñun nag ñun dañoo juddu fekk fi suñu waajur ñu nekk fi. Ah, ñu màgg nag jël laxasaay rek, xam naa mun noonu leen ndam na, waaye ñu ngi jéem daal. Waaw, ndax ñun dañoo judd suñu waajur ñëpp ñu fekk ko ci Sërif Asan, ñu jeex si tàkk. Kon nag ñun lii la moo nu war, bëgg Kawsara ba jeex tàkk, ndax fa la juddoo, fa la suñu waajur ne. Ñu ngi leen di ñaanal nag ñoom ñu jiitu ji, Yàlla na suñu su sooyee seen kaw lee seen bàmmeel, boole leen malaakam yërmande. Ñun ñu fi des tamit nag, Yàlla may nu wér gu mën a toogee di liggéey ay ati at, sama borom defal na ci lu gën lu kawe sunu njot. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mënul na waaye nag ñaan Sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi loo sa wér, ndax yàggam moom mooy sunu mbégte. Ndax ñu ngi koy ñaanal ak ñaari waajuram, ñaari kilifa am yu jiitu di sëñ Muntaxa ak sëñ Amdi Modou Mbène. Ñu ngi leen di ñaanal, di leen ñaanal yéen ñi nag, li ngeen mën ren Yàlla ngeen mën déwén lu ko raw. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan, macha Allah, kàddu yi rafet na. Soxna, ñu ngi lay ñaanal jàmm di ko sàkku si yow, di ñaan ñu teewee ndog yaat yu bari si doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon di leen naan ba tey rek dañu continuer ànd ak live bi. Yéen a ngi fii si nekk koo xam ne jàmbaar la si liggéeyu sëriñ bi. Li toll ne université ba Kënsul Kitaab, gis nañ jàmbaar bu mu fay doxee. Su ñëwee day nekk si soo yi, nekk si mool yi. Soxna Khady, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, di leen ziyaare yéen ñëpp, di rafetlu waa
site bi
Kawsara Fall Info ci seen liggéey. Wax dëgg Yàlla rafet na trop. Ñun ahlu Kawsara yëpp, képp koo xamee ni ñëwoo yaa ngi koy bégee. Ñoo ngi sant bu baax sëñ Assane Sylla mi nga xamee ni moom moo leen fi indi ca mooy jëwriñ jeeg yooyu. Ñun nag amuñu lu dul Kawsara. Kawsara moom ku jàpp, ku ñu jàppale ñu jàppale Kawsara, ku ñu bàyyi ñu bàyyee ñu ci Kawsara. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi ñaan daal léegi lépp loo xam ne ñu ngi koy def fii, Yàlla nañ ko bokk ak ku ñëw ak ku ñëw ci barke maam Cheikh.
Amiin. Mu mel ne lu ñu dégg xale yi di ko taasu tey, day mel ne loolu image boobu la ñu gis fii si Njaareem. Niñ naan Cheikh Ibra Fall déggal Kawsara yëngooti na. Waaye tey dafa mel ne Kawsara dafa yëngu, ndax gis nañ ni ñetti àjjuma moo fi weesu, bii di ñeenteel bi. Waaye gis nañ ni tey nit ñi dañoo am mbégte, ñii yor seeni soo di taasu, ñii yor seeni bool di tëgg, ñii di sikar. Kon loolu day mel ne mbégte bu ñu yëg la. Mbégte mi àjjuma yu mujj yi moo ko waral, wala ak cofeel bi ñu am ci Sëñ Amdi Khady? Bëggoon nañoo xam loolu tolluwaay boobu daal.
Waaw, Sëñ Amdi moom xam nga day kenn. Cofeel gi ñu am ci moom itam rëy na rëy goo xamee ne Kawsara daanaka lii sax fi ñu toll nii doyu leen. Dafa bëggoon nañ yëfi di gën a avancé ba ñu gën a mën di liggéey sëñ bi, waaye nag bu yoon jeexul waax su jeex. Kon ñu dajante waat, ñu joxante waat daj daje rek ci université incha Allah. Comme Sëñ Amdi moom mi ngi fépp, mi ngi ci ndogo yi, mi ngi ci université, mi ngi ci kantul kitaab di liggéey. Kon ñu ñaanaat ñaanaat rek, ndax xol yi seet na, wax dëgg Yàlla kenn mënul wax. Feex xol yi seet na guy, macha Allah.
Macha Allah, li juba jeexul lu nekk jugu fa. Te suñu waa ji ba mu jugee ba tey rek taxawul, ma ngi fu mu nekkoon, muy Sëñ Amdi Khady Fall. Kon Yàlla na fi yàgg lool te wér.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall Ndiaga yaram. Cheikh Sidi Fall yaa nu ginde. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Maam Cheikh Ibra. La ilaha illallah. Malikul haqqul mubin. La ilaha illallah.
Malikul haqqul yaqin. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Rajaw naa ilaa naar Fall li jannaati Kawsara sërifun karimun indoon Touba wa Kawsara. Mbokki taalibe, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di amaan mbégte di jàkkaarloog yéen, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi safoo site bii di Kawsara Fall Info. Tey nag ñu dellu si waat fii di njaareemu si ñeenteelu ndogo yi nga xam ne mooy ajuma ju mujj si sóoru Ramadan bi, di bis boo xamante ni tey kéemaan la, ndax sëriñ bi lépp lu mu fa doon jëf rek dakaa yokk. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal ñaari kilifaam si kanamam, nu mu koy waxee, sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru ak sëñ Amdi Fall mu sëñ Moodu Mbenda. Tey nag gis ngeen Kawsara Fall Info dafa dikkaatee si beneen méthode. Tey ñu ngi nii taxaw ak ay soxna yoo xam ne ak ay góor yàlla yoo xam ne ñoom bii koor gi sasoo ba léegi alxamis yi lañ koy tàmbali, boole seen doole, nekk ay élèves, muy waa kër ndayu maam Cheikh, nekk kuréel bu ñu sopp. Chaque jour bu ñu xëyee fi la ñu naanee café, ñu koy jox murid yëpp, mu nekk café gu yaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Mu nekk ay élèves yoo xam ne dañuy dajale seen xéwal di koy def fii nii, di si segg café, di jënd ndox mu sedd, di koy jox Baay Faal yi. Maa ngi siy taxaw ak kenn di koy nuyu. Soxna Fatou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Est-ce que mën nañoo xam kuréel bii nii du ndayu maam Cheikh, kañ lañ ko sos ak seen liggéey bu rafet bii ngeen di jëf si ndog yi, ban yëg-yëg ngeen si am?
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax nag, di la ziar bu baax a baax. Tey am mbégte lool seen teewaay fii nii. Ëhlu Ndawi Maam Cheikh na nekk na kuréel ga nga xamante ne nii ñu ngi ko sos daaw 2023. Mu nekk ñu ànd ceeg mbokk taalibe yi, ki nga xamante ne nii moom mooy jëriñ ji du am ni Moustapha, moom dina la mën a leeral lépp la nga xamante ne nii moom kuréel bi am na yéene di ko matale. Kon damay bàyyi kàddu gi jox ko ko rek, moom mu leeralal leen.
Macha Allah, kàddu yooyu rafet na, soxna Ndeye. Sëñ Amdi Moustapha, ñu ngi lay nuyu, di lay ziar.
Ziar nañu Baye Fall.
Tey yaa ngi taxaw ak site bii nii di Kawsara Fall Info. Ñuy amaan mbégte di jàkkaarloog yéen, ndax gis nañu bi nekkee si ndog yi ba tey yéen a ngi segg café, di jënd glace, di indi ndox mu sedd. Gis nañ ni murid yu bari fa la ñu naanee café. Ñu bëggoon xam boo ñu mënee indil ay leeral yi nga xam ne si lii ngeen formé, association la wala daayira la, wala kañ ngeen ko sumb ak kañ la taxaw?
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax. Waaw, Ëhlu Ndawi Cheikh Ibra, ñu ngi nii rek, comme ni nga ko waxee rek, di góorgóorlu bu baax ngir di topp maam Cheikh bu baax a baax a baax. Ñoom it ay jàmbaar la, wax dëgg yàlla, ndax ñu si ëpp ay élèves lan te ay soxna lan. Waaye nag am na parce que yoo xamee ne waaw, ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax, ñoom ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax, di sant maam Cheikh bu baax. Ñun moom maam Cheikh képp la ñuy topp moom, wax dëgg yàlla, ngir yi gars yi di kii nii rek. Waaw, ñun moom comme noonu murid yi def rek. Waaw, ñun daal, waaw, ñu ngi sant maam Cheikh bu baax, maam Cheikh képp. Ñun moom xam naa mënu wax sax, ndax ñun moom xam rek loolu dal murid dañuy dal ak yooyu noonu rek, barke Cheikh Fall. Waaye maam Cheikh daal di soññ mbokk taalibe ñi nga xam ne daal ñoom ñu ngi ci di dox comme loolu sëñ Bay Jaxate di dox, te bañ a déglu ñenn ñi. Képp kuy dox ci liggéey maam Cheikh moom, dox ci ak Pastef ak lépp, bu la ko dara xañ nag, waaw.
Macha Allah, ndeysaan sëñ Amdi, loolu dëgg la. Sëriñ bi moom boo ko joxee sax ndaw mu teel la sa mag, ndax moom njariñ lu àndut ak lor la. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di am contentement bu wér. Xam naa Kawsara Info dina fi ñëwaat si kanam tuuti, mu gën a yaatu. Kon dañ leen di bàyyi ngeen yëkkati ay kàddu soññe rek, di ko yëkkate ñi nga xamante ni yéen ak ñoo nekk si dëkk bi ak ñi ngeen bokkal liggéey bi. Su ko defee ñu mën leen a bàyyi ngeen continuer si café gi ak ndox mi.
Tey waaw. Waaw, jërëjëf.
Tàggatoo yi rek.
Waaw, jërëjëf. Waaw, ñu ngi leen sant di leen gërëm, waa Kawsara Info. Waa Kawsara Info, ñu ngi sant bu baax a baax, di soññ mbokk taalibe ñi nga xam ne ñu ngi dox ci maam Cheikh. Buñ déglu ñi nga xam ne ay naafekk la, ni ma yàlla jéggate ci kàddu yeeg yooyu noonu. Loolu sëñ Bay Jaxate wax rek naan naafekk moom baaxul, te naafekk mooy ko naan saa ndey ak saa baay ak waa kër gi ma tey mën a dem rek. Ñooñu buñ leen di déglu, ndax maam Cheikh moom da di suñu borom di sottee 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 sottee. Waaw, te ñun ñi si nekk it xam naa yàlla mu ñu si dimbali daal, li ñu am yëpp mu mooma. Waaw, kon nag amuñu lu ñuy ku ñuy déglu, ku ñu nar xar suñu diggante ak maam Cheikh nag, waaw, ñu wët la fa. Ñun moom loolu bàyyi jërë ci wax nag naan ku bañ Sëñ Tuubaa xamee wala batterie bu jeex. Ñun moom foofu lañ toll ci maam Cheikh. Waaw, dara duñu ko yàqal nag. Waaw, sant leen bu baax, di leen gërëm bu baax, di jaajëfal ñi bu baax a baax a baax, di leen ñaanal nag ngeen ñaanal bu baax ëxlu bi gën a kawe nii, ndax liggéey maam Cheikh bi moom yooyu yi ñuy génn yi ñuy dégg ci gaay yëpp bëgg nañ ci def suñu doole lépp, barke maam Cheikh. Waaye nag ñu ngi koy ñaan maam Cheikh bu baax a baax a baax a baax, barke maam Cheikh.
Macha Allah, Amdi Moustapha, kon yàlla na leen sëriñ bi kàttanal, dolli leen ay xéwal, ndax ñu bëgg lu baax lañ. Nit ñi ñu ngi.
La ilaha illallah. Ñi fuñ jógee.
Fii la sëñ bi nekk ci Touba. Sëñ baa ngi fi. Fi la nekk. Waaw waaw. Am di Maam Assane. Si am di Khady Fall. Waaw waaw. Waaw waaw. Sant rek. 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 Lépp borom Kawsara. Yaa coro ngi ne. Jërëma yaa coro.
Ndax ñun xamuñu sunu waajur Chérif Assane. Sëñ Amdi rek dana xam. Lu nu man moo nu ko manal. Lu nu xam moo nu ko xamal. Moo waral bis bii nu ko si sant. Di ñaan ci doole sa maam Cheikh Ibrahima Fall. Lu man ren su déwénee yàlla na man lu ëpp loolee si doole maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag nanu ko sant, nanu ko sant kat, nanu béggee de. Baye Fall doxal.
Doxal, doxal.
Doxal. Toogal déwén, toogal déwén.
Waaw, jërëjëf Fall. Cheikh Amdi Khady Fall yàggal te wér. Cheikh Amdi Khady Fall dundal te wér. Cheikh Amdi Khady Fall yàggal te wér. Cheikh Amdi Moustapha yàggal te wér. Cheikh Amdi Moustapha
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.